Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Borom jaam ñi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom jaam ñi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom jaam ñi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Buur Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom jaam ñi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Buur Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall.
Ko moom wala góor a murit ku ñàkk génne leen tàbbi, ku ñàkk génne leen tàbbi, wala góor a murit jëf jël lu waay jëf yaa ko moom. Jaaraama yéen, jaaraama yéen, noonu rek la de, noonu rek la de. Ah, jaaraama bàyyi.
Buur Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Buur Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Borom jaam ñi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. Maam Seera Fall yaa ma borom. La ilaha illallah. Fall. Maam Seera Fall yaa mat borom. Doy borom Fall. Mat borom Fall. Maam Seera Fall yaa di sun borom. Doy borom Fall. Mat borom Fall. Maam Seera Fall yaa di sun borom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom jaam ñi, la ilaha illallah. Sawru mbeeno borom saam ngom ngom jaga mbégum jaayam ñewa. Sawru mbeeno borom saam ngom jaga mbégum jaayam ñewa. La ilaha illallah Faal. Borom jaam ñi, la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Faal, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bay Baaba mbégum jaayam ñewa yaa di maam sëwru mbeen. Bay Baaba mbégum jaayam ñewa yaa di maam sëwru mbeen. Bay Baaba mbégum jaayam ñewa lii du neen maam Yàlla la. Bay Baaba bu doon neen du sore. Lii du neen maam Yàlla la. Bay Baaba bu doon neen du sore. La ilaha illallah. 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 Borom jaam ñi, la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Buur Yàlla, la ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. Buur Yàlla, la ilaha illallah. Sëriñ Fo Faal. Ay dara Faal. Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fo Faal. Ay dara Faal. Faal naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay. Am di Faal. Faal gaddu Faal góor yebu laaw. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Buur Yàlla la ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Mbokk yi, salaamaaleykum. Ñu mel ne ñu ngi taxaw ak sëñ Modou mu jugee fii ba Yadde. Sëñ Modou, kon noo gisee coulage bi?
Waaw, coulage bi nag moom gis nga yëfi Baye Fall la moom. Xam naa woote sëñ Amdi moom daa mel ñëpp dégg nañ ko, wuy si nañu. Xam naa ñun teel nañoo ñëw ndax 21 heures fekk nañ fi. Ah, liggéey bi nag noonu lay demee rek moom, daanaka moom woote wuy si. Ñun moom ay Baye Fall ñoo woo ñu wuy si rek. Waaw, fas yéene jëfee ndigal rek. Waaw.
Ñu mel ne boobu ba léegi yéen a ngi jóge Yadde di ñëw fii ci taxaw coulage bi amal fii ci Kanzul Kitab. Mu mel ne 21 heures ba léegi ñu ngi commencé coulage bi. Nan ngeen ko yëgee?
Waaw, xanaa yëggu neex rek, ndax Baye Fall moom suñ la wooyee ndigal nga mën a jëfee, ñëw jëfee, daanaka sa xel day dal, sa xol day daj. Comme moom am nañu jotug mën a ñëw, am wérug mën a ñëw, ba pare sëñ bi dimbali ba nu mën a jëf. Sant rek, santaat Seex Ibra bu baax moom, sant sëñ Amdi Xadi Fall, ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, sant bu baax, sant mboolem ñi ma àndal xam dañoo dëkk Yadde, ndax it ñoo am pas-pas, ndax ñeenteel bi yoon ci tey saa bu nu wootee ñoom ñu dal di ñëw, bàyyi la ñuy def lépp, dal di ànd ak ñun ñëw. Oto la ñuy jël foofu ab kaar, ànd mobiliser ñëw joxe addiya, parce que nekk si liggéey ba ñu yeewu ñu rek di dem. Ndogu yet ni leen koy jàppee daanaka ba ndax da soble si ñuy togg si ndogu yi yëpp Yadde lay jógee. Te ñoom it ñoom ñii ñoo ko ñooy takku rek. Soble bu neenaan bu soble ñorul sax ñoom dañuy jaayante dem jëndi soble ñëw def ko, ndax comme sëñ Amdi bëgg na soble si waaye di ko joxe ndax ñaq wi la ci bëgg. Looloo tax ñu ne ñu xër si moom ba lum ñu sant bala mun koo sant fekk ñu pare ñu waajal ko si loolu daal ci la ne rek fas yéene doon Baye Fall rek. Waaw, si loolu.
Sëñ Modou, ñu leen laaj wàccaay la 11 bi ak waa Yadde naka lañ koy préparé?
Waaw, comme ni nu defee woon yii rek lan ko fas yéene incha Allah bi la 11 moom bu soobee Yàlla fas yéene Yadde kenn du fa dëj, kenn du fa das. Bu soobee Yàlla nañu ko fas yéene woon di ko def si yii weesu rek, noonu la ko fas yéene def bu soobee Yàlla. Fas yéene takku waaye góor ak jigéen, mag ak ndaw ñëpp, booleeg addi yi toll àllarba ak leen am lépp den ko bopp indi ko fi, ndax noonu la ko sëñ bi bëggee incha Allah bi.
La ilaha illallah. Bay Taala la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bay Taala la ilaha illallah. Dalu doon ma war ko baax. Bay Taala daga boo bay waaw. Dalu doon maam war ko baax a baax. Bay Taala daga boo bay waaw.
Ñu ngi nuyu mbokki julli ak mbokki taal bi yëpp, tey nuyu mbokk Baye Fall yi, te di leen soññ ci liggéey bi ñu wàcce tey ji muy coulage bi. Suba ba léegi, biig ba léegi sax Baye Fall yëpp ngi si, ñu nekk ci waar yi ba ñu ngi doog a wàcc nii, toog taxaw suñ jëwriñ sëñ Ismaïla Thiam ak sëñ Modou Thiam mii Baye Fall. Waaw, liggéey bi moom nii la rek, guddeeg bëccëg moom ñu ngi ci, suba ngoon ñu ngi ci. Ku fa waay mën a dem it te mën faa nekk it, na nga xam ne moom ñi fi nekk ñi ngi fi, te liggéey bi li muy laaj lépp muy doole ak addiya ak xaalis moo koy liggéey. Te guddeeg bëccëg suba ngoon moom ñi fi ne ñi ngi fi, boole li ñu am ak seen i doole ak seen i ñaq di ko jëf. Fu waay mën a nekk daal jàppal ne moom jëf googu ñu ngi ciy jëf, ñi fi ne ñi ngi jëf. Ku ñëw ñu nga ca, ku ñëw it ñu nga ca. Kon kenn ku fu waay mën a nekk rek nga bàyyi xel ne liggéey bi moom chaque jour ñu ngi ci, guddeeg bëccëg suba ngoon, gën a góorgóorlu te waajal ko te di ci nekk. Ñu soññ taal bi yëpp, suñ baa ngi soññ ñëpp, di woo ñëpp, góor ak jigéen, ma nga ndaw.
Ko soññee bu baax a baax, waaw.
Le 11 janvier bi.
Waaw, comme ñu mën a wax ci tamit, des na beneen woote bu ñu ciy woote, muy le 11 janvier bii. Sëñ bi di ko woote, di woo taalibe yëpp ak ànd jàmm yi, góor ñi, jigéen, mag ak ndaw, bàyyut kenn. Lu jëm ci liggéey bi ak soññeeb jumaa ji, liggéeyub jumaa ji ak liggéeyub université bi ak addiye at mi ak tool àll ba yëpp, bawu ci leen, lépp lay woote. Ci waaye nekk daal, na nga góorgóorlu te loo am nga andi ko te dem wutiwaat leneen loo am nga andi. Ñu Baay Faal kat du waaj, guddeeg bëccëg, suba ngoon ñi ngi ci. Waaw, di woote, sëñ baa ngi ñëw di indi dooleem, di soññe, di woote. Lii nag ab soññe la ak ab woote. Fépp waaye mën na ne daal bàyyiwu la, guddeeg bëccëg, suba ngoon mi ngi lay woo nga ñëw andi sa addiye ak saw ñaq le 11, bàyyiwuñu kenn. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Kon Assane, jërëjëf rek.
Illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. Dam nga góor maam jiitu góor bay baaba fu la góor di demee.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.